Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Tàkk na lu yàgg gisuma, dama gëmmentu, tàkk na lu yàgg gisuma ko sama kër, mais damaa doyalu nelaw, xaw ma lu tax damaa guddee te damaa amoon insomnie ba 3 heures du matin jot. Yenn saa yi nga nekk ci internet bi, mais yenn saa yi nga nekk ci internet bi di xool di xool ba seen nelaw naaw internet bi, yenn saa yi nga nekk ci internet bi. Jaa ngeen jëf, kontaan nañu ci Ndiaye ak Diagne. Waaye internet day woo mënut tontu.
Mënut tontu ndeysaan, il a bon dos.
Yàlla baax na. Ndiaye, na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, Ababacar.
Na ngeen def, Diagne?
Nuyu naa la, ñaanal la jàmm. Nuyu waa Sénégal, di leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu bu baax suma waa ji Malal Junior.
Tabaar fakàlla, ñu ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa réew mi, dégg nga maam sa dëgg-dëgg, nuyu itam waa Ndar àjjana, tubaarkàlla, tubaar fakàlla, tubaar fakàlla.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Insomnie.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Ababacar.
Ñi ngi fi, Ababacar. Bala ñuy sori, dañuy wax waa Sénégal ne Yaas dafa indi tey ji lu neex ak promo Yaas. Ak sa promo Illimix 3000, tey 24 gigas d'internet ngay am, boole ci 3 minutes d'appel.
Ah, Ñaata minutes?
tout, waaw.
300.
300, dama juum. 300 minutes d'appel. Tout réseau ak 100 SMS valable 30 jours. Waaw, 24 gigas d'internet, 300 minutes d'appel, tout réseau ak 100 SMS valable 30 jours. Te it yamu ci, ndax promo bi tey jii lay commencé, mercredi 18 de 8 heures ba jeudi 19 8 heures. Mais également fête bi nar a neex, ndax di nga mën a am kon chance su gagné ay cadeau yu neex yoo xamante ne ji Yaas indi na ko. Mais jël leen jàpp daal ci cadeau yi, mën na bokk ci ay parure en or, ay scooter, ay téléphone portable iPhone wala ay 4 auto 4x4 yu rafet.
Te xam nga ne Free mooy Yaas.
Free mooy Yaas, Yaas mooy
Uti puce 76 ma ngay bëgg a jot nag.
Mi ngi noonu.
Jot na.
Ginnaaw partenaire boobu, ñu gërëm it beneen partenaire bu ñuy gunge ci xalaas, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Vite fait.
Mi ngi noonu, jàmbaar yi indi gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Sedd bi daa ñëw, ñu ñëw bëgg ànd ak waa Sénégal ci sedd bi. Nee na ñu bëggatuñoo gis tuñ yu weex, bëgguñoo gis tuñ yuy xar, Mooy vite fait.
bëgguñoo gis suuru di damp. Solo.
Seen gamme bi dafa complète, dafa am njëriñ, dafa am solo. Ñu leen di jaajëfal, di wax rek ne képp koo xamante ne ji yittewoo nga ci produit yu vite fait yi, boo demee ci HLM raay bi, foofu la ñu nekk. Mais également mën nga leen a fekk ñoom waa, mën ngeen a woote ñoom waa vite fait ci 77 806 15 19, 77 555 11 11. Jaajëfal également Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Di fàttali waa Sénégal rek promo fête fin d'année bi nga xam ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi koy doxal ci boutique mi nekk ci réew mi. Réduction yu tàmbale ci 10 % ba ci 30 % ci lunette bu ngeen fa jël. Téléphone bii di Evans indil ñu Halo 5 ak Halo 6. Ñu leen di jaajëfal également, fàttali waa Sénégal ne Halo 5 bi 40 000 lay jar, Halo 6 bi 45 000, muy téléphone bu baax te dëgër, batterie bu mën a yàgg, caméra bu leer nañ, mémoire bu yaatu. Ngeen mën ko am ci revendeur téléphone yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Jaajëfal beneen partenaire mooy Malaysia, déodorant bu efficace bi te original, garantie teg ci Yomo Vétiver, Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia. Ñu jeexale ak waa Dragon, ñoom it di ay jàmbaar lool ci réew mi. Ñoo ñu andil cuuraay bant bi ray yo, ñoo ñu andil frotté Dragon bu efficace bi ak yeneen i bagages yu ànd ci gamme de produits bii di Dragon. Seen numéro téléphone 77 la 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Ci kóolute ak confiance gi nga xam ne am nañ ko ci seen journal des faits divers xalaas.
Yaa ngi wax gëmmentu. Maa yaakaar ni climat bi gëmmentu lool nit ñi.
Waaw, dafa mel ni de tey dama ba pare dama teel a nag yeew nag Jaañ. Xale yi, xam nga xale yi fi seen oto bi di romb, yenn saa yi seen yaayee dem, yenn saa yi man maa dem, te man maa aye woon dem. Ma teel a yeew, 6 heures ngay yeew dem xaar oto bi.
Man fi mu ba léegi yaa ngi joxe explication.
Oto bi mën na la faa teg ci Mbooy mi ba ay 7 heures moins.
Xam nga Xam nga teg bu la tegee tànk nii Su la tegee tànk nii, c'est pas un crime.
Ba pare te dafa xaw a mbooya. Man nag am naa fulla gu toll ni ba mu tegee tànk ma teg ko.
Yaa ngi tegi lu baax. Ak guddaa bi di ma xawee buus nii guddi gi nii.
Ay wallaay.
Lee.
Jaañ.
Nu am.
Jaañ. Lay tey laa xam ni maa bëgg sama liggéey bi.
Ma dem ba Ndar, imam bi xool ma.
Hésité naa ñaari yoon pour bañ a xëy si.
Ni ma Jaañ.
Tey laa xam ni maa bëgg liggéey bi tey.
Waaw. Dem naa Ndar keroog ca benn dëj, ñu dem génn denc ba pare génn, imam bi woo ma, ne ma kaay, ma Jaañ, ma ci li nga nekk bu la ci kenn dele.
Teg tànk.
Ma ne ko nag mu ma teg tànk yi nay biir fii rek ngay mujj.
Xëy dëgg la de.
Ma ne ko ah, man maa la wax li te fii ngay mujj.
Daal ci
Gannaaw yaa ngi ci gannaaw yaa ngi fii, ñëw goo fii. Ni nekk fii na saf sàpp. Ma ne ko waaw imam, dégg naa seen ndigal de.
Yow mosoo dem màggali wala nga dem gàmmu ji di ñëw indaale ay fer wala yooyu?
Ah kay.
Da ci xew.
Ah, kii ci lim nekk.
Dañ koy jaay, dama koy jënd.
Kii buy indi sëri ci loolu.
Sàcc ñu ko ji, dañ koy jaay. Man damay jënd ay sëri ca demal.
Ay sëru naan léegi.
Damay jënd ay nalli, ay nocci, damay jënd ay bin bin, damay jënd ay yëpp man. Ay cuuraay tout indi.
Ay grand.
Kër gi tas, kër gi tasaaro. Ba naan la roofal ginaar gi na saf sàpp ci jinjeer. Xale yi teel tëdd. Barke Rasulaay.
Ndiaye, Ndiaye, ana xalaas yi nga ni?
Ah, xalaas kay ngi nga jàkkaarloo. Fi mu nekkee nag, loo wuti lu ne rek dalaa neex, waaye xalaas dëgg ngi nga jàkkaarloo.
Saay saay la kii. Saay saay dëgg la.
Ah Diagne.
Nañ dem.
Del gaaw a teggi tànk, teg tànk bu yàggee ci armée
day nagam sa tànk bay nagam.
Armée li moom falaa bu tudd jaas.
Da ngay karamp de.
Gala balaa may dem foofu nag mbay fi ci demee na mbàccum gerte.
Ah, Yàlla baax na.
C'est léegi yor naa xalaas express, mais damay bàyyi ba ca kanam. Mais bala ñuy sori.
Waaw.
Waa ji nga xam ne ñoo ngi fi doon wax naan benn politicien la boo xamante ne ji dañ ko fi indi. Ñu ngi ñaan bu dee mi ngi ñuy dégg wala mbokkam mu ko mën a dégg. Parce que boobu dem ba léegi.
Ki jël 25 millions yi.
27.
27, waaw.
Waaw, lañ koy tuumaal ne moom la jël. Pour wër gi gën a wóor. Ñuy laaj ay mbokkam bu fekkente ne mën nañoo dimbale. Moom waa ji Khalifa Abdou Aziz Mbaye la tudd.
Politicien bi.
Waaw.
Khalifa Abdoul Aziz
Abdou Aziz Mbaye. Ku ñuy wax Makodde Sall moo ko accusé loolu. Bala ñuy dugg ci détails yi nag, boobu ba léegi ñu ngi koy war, numéro yi ñu yor yépp, boo ci bàyyee message du tontu. Boo ci wootee du jàll. Te bëggoon nañu équilibrer information bi bala ñu koy teg. Mais bala ñuy sori, tey dañu indi xalaas boo xamante ne ji xalaas bu doy waar la. Xalaas bi dafa am benn waay boo xamante ne dafa am soxna. Soxnaam di jàppante ak jànq bi liggéey ci kër gi.
Jànq beeg soxna si.
Waaw. Après ñu àtte leen. Ci guddi gi waa ji wàcc. Ci li ñu nettali, nijaayu xale bu jigéen bi mooy wax. Waa ji wàcc dekkalaat histoire bi. Dóor ci xale bu jigéen bi.
Jànq bi.
Muy jabar ji, jabar ji.
Jabar ji la dóor.
Waaw.
Bàyyi jànq bi.
Bàyyi jànq bi. Fitnaal ko ci ba mu sonn. Ñu yenu yóbbu hôpital, mu faatu. Njëkk la déglu première partie bi.
Man dama toog Jurbel ba ñu wooma ne ma suñ jarbaat bi daa gaañu. Ma ne leen lu waral loolu? Ñu ne ma jëkkëram daal jote nañu. Bi ma ñëwee ma woo jëkkër ji. Jëkkër ji ne ma waay dafa doon xeex ci restaurant bi. Ma ne ko xeex? Mu ne waaw. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne moom daal wax dëgg mënul expliquer leen. Waaye moom ci boppam sax nee na ma ndaw si nga xam ne mooy jabar ji door na ko. Man ko jigéen ji xeex ak moroomu jigéenam, muy surtout mbindaan muy liggéey, xanaa daa yemul ci palaasu liggéeyukaayam. Mu ne moom daal jote nañu, mais ndaw si door na ko, mais baal na ko. Léegi man ko waa léegi ban heure nga joteek moom? Mu ne ma bi mu ñibbisee à 4 heures de matin ci la joteek moom, ci la ko dóore weq ko. Te ndaw si dafa opéré woon bi muy am doom ci siixam yee. Léegi nag bi mu ko dóoree bu mu nekk dans le coma, mu nekk ci sukuraat. Am na ndaw soo xam ne moom fala fanaan. Bi ndaw si ne ko nag kii dee ngi dee, mu xamal ko ni ndaw si na dee, yoonam nekku ci. Ndaw si yuuxu daw dem wut taxi. Bi mu wutee taxi ñëw daje ak ñaari xale yu góor ci buntu kër gi. Bi mu ko expliqué xale yu góor yi, ñu ñëw pour jàppale ko, mu dugal ko ci taxi bi. Ki nga xam ne moo luye ci kër gi ak ñoom muy jóg. Bi mu jógee jàppale leen, ñu dugal ko ci benn taxi, ñu yóbbu ko Maris. Biñ ko yóbboo Maris, moom foofu la xam naa yaramam xaw a daw, mu taal moto topp leen. Bi mu leen fekkee Maris, ñu transféré xale bi CTO. Biñ ko yóbboo CTO, papier bi nga xam ne moom lañ ko évacué woon CTO wanewu ko. Lu dul ndaw si daal ci diggante boobu ci la ñàkke bakkanam. Mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee, comme man fekkewu ma, ma ne am na xale koo xam ne fekke na, ma woo kooku itam ne ko histoire yi naka la demee. Mu ne ma moom daal bi mu ñëwee 4 heures ci la jote ak moom, ci la ko dóore dóor yu metti yooyu. Fekk waa ji ci boppam wax na ma ni 4 heures la jote ak ndaw si, ci la ko doon dóor, ne ko da ngay génn sama kër. Ndaw si ne ko du ma génn kër gi te bet setut. Mu ne ko may naa la sa baat, da ngay génn kër gi. Mu ne ko du ma génn kër gi. Foofu nag La mbir mi yëpp xewe ba ñàkk bakkan am ci, am na ku fekke.
Léegi baal ma, mais dafa am lu desee leer sama ndog bopp. Mooy kan moo ci rey kan? Parce que da ngay wax ndaw si, ndaw si, kan moo rey kan?
Sama jarbaat moom lañ rey, te ki ko rey ci histoire yi la jóge. Xeex na ak mbindaan mi ci bëccëg, ñëwaat ci kër gi, jëkkër ji dóor ko dóor yu métti yooyu ba mu nekk ci sukuraat, ñu yóbbu ko hôpital CTO, mu ñàkk bakkanam.
Foofu la yem.
Waaw.
Léegi nag dañuy dégluwaat suite bi nag. Fa lay gën a leerale. Mbindaan mi ci la faatu wala ci dóor yi ko jëkkëram dóor ci la faatu?
Acca bismillah.
3 heures ci bëccëg ci la jote ak mbindaan mi, ci la xeex ak mbindaan mi. Mu ñibbisi ci kër gi 4 heures de matin la jëkkër ji ñibbisi ci kër gi, ne ko da ngay génn kër gi. Mu ne ko du ma génn kër gi te bët setut. Mu ne ko dama la may sa baat, da ngay génn sama kër. Mu ne ko du ma génn kër gi. Foofu la ko jëkkër ji jàppe, dóor ko ay kurpeñ, fogg ko ay maajeeri ba ndaw si ñaret nekk dóor, da koo dóor ba mu ne nem. Bañ defee noonu, ndaw si nga xam ne moom moo fanaan ak ñoom ci biir kër gi, ci buntu néeg bi la lal, ne ko kii dee ngi dee. Mu ne ko na dee moo xam, na dee moo xam. Ndaw soosu nag moo daw wut taxi. Mu wutee taxi, daje ak ñaari xale yu góor ci buntu kër gi, wax leen ko, xale yi dugg ci kër gi pour jàppale ko ndaw si, mu dugal ko ci taxi bi. Ci la waa ji luye ci kër gi nag yëg yëg bruit bi, génn jàppale leen, ñu yóbbu ko Maris Dakar, ci poste santé bu Maris bu Dakar.
Lan moo tax jëkkër ji dóor ko ba gaañ ko? Lim doon jote ak mbindaan mi la wala dafa am benn histoire bu leen jotale?
Non, loola la, foofu la mbir mi démarré. Fa mu démarré ak mbindaan mi, nee na bi mu xeexee ak mbindaan mi, bi muy xeex ak mbindaan mi, nee na sama jarbaat jabar ji dóor na ko. Foofu nag posé naa ko question, man ko lan moo tax mu dóor la? Muy jotee da nga ko téye woon wala qu'est-ce qui se passe?
Mais moom ak sa jarbaat bi, ñaata at la ñu sëy ak ñaata doom la ñu am?
Ñetti doom lañu am. Dafa seexoon, seen taaw yi ay seex la woon. Mu tegaat ci kee nga xam ne day namp, ci ay 6 mois la war a tollu.
Léegi waa ji nga xamante ne ji moo doon sëy ak sa jarbaat bi, moom anamu?
Mu ngi fi, mu ngi taxawaalu, mu ngi ci liggéeyam, ubbi waat na palaasam di liggéey. Te moom bi muy wax, dama woo lu mot 20 nit ñu fekke ay kàddoom yépp mbooloo la.
Mais xanaa yéen demu leen ci yoon ngeen porté ko plainte?
Dem nañ ci yoon, même jël naa avocat, même jël naa avocat bi nga xamante ne dem nañ yóbbu ndaw si, gaañu na CTO. Bi mu gaañoo CTO, jëlee naa ko CTO yóbbu ko principal, parce que li ñu wax ni ay résultats yi dalatu sama xel. Moom mu ne ma yëf yi daal moom dañuy daal di dem jël ndaw si rek denc. Man ko kon mu yomb de, dans 15 jours, 15 fan du tax ñu denc ndaw si te leerul. Léegi nag ñaari contre expertise boobu yëpp mu ngi tribunal. Ci jamonoy élection yi ñëw naa tribunalu Géejawaay, ñu ne élection yee tax, mais da ngay dem tribunal bi nekk Pikine. Bi ma nekk demee foofu itam, ñoom tombewaat ci jamonoy élection yi, ñu ne liggéey ñu. Léegi nag man maa ngi leen di déglu.
Léegi yow sa jarbaat bi denc nañ ko wala denceguñ ko?
Denc nañ ko. Ça fait boobu ba léegi, ça fait 6 mois, ñu ngi ciy dugg ci septième mois bi. Te waa jaa ngi taxawaalu di doxal liggéeyam. Ñun mënuñu comprendre loolu lan.
Doy na waar de.
Conséquences yi sax daa bëri.
Waaw.
Ndax ci biir yoo xam ne nee na moog waa ji am nañu ay seex ak seen doom bu ndaw bi.
Muy ñett.
Waaw.
Léegi nag
Seen yaay gaañu na, ay xale yu ndaw lañu.
Ana gone ya?
Fan la ñuy mujjee?
Ana gone ya?
Am na ñoo xam ne moom moo leen jël bi affaire bi soog a xew. Moo leen jël moom nijaay bi yóbbu leen këram. Xaw ma nag ndax après papa ji jël leen a jëlaatam déet.
Wa leneen itam xamuma lu ko booleeg jànq ba ca kër ga. Waaye boo amee jabar ngeen ami doom, mu xuloog jànq bi ci kër gi. Boo ñëwee lu mënti boole sa jabar ak jànq bi, warul tax ngay dóor sa jabar ba muy dem hôpital. Waxuma faatu de. Warul tax ngay dóor sa jabar ba muy dem hôpital. Ndax kii nga dem labat ko, takk ko ba nga am ñetti mag moom, mëne su ko teg palaasu kii bindu ci kër gi di liggéey di fay par weer.
Waaye kenn sax nga ci warta dóor.
Bu naqaree mu dem.
Kenn nga ci warta dóor.
Bu nekkee ni nekk ñoom ñaar seen nekk ci kër gi mëntul ne, kii di daan doole ci kër gi Na dem defi daan dooleem feneen.
Mooy génn dem.
Nga wut keneen, nga des ak sa soxna ak sa ay doom.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu moom mooy li xel mën a nangu.
Leneen lu ma ko laaj it, mu ne amu ci lu leer, mooy ndax waa ji dafa am séqoon ak jànq bi Ba tax mu joteeg jabaram.
Waaw.
Mu dóor jabar ji.
Loolu tubaab bi di tuddee anguille sous roche. Am na ci loo xam ni dafa teeyum xel.
Mais nag xam nga lan la ñu war a moytu?
Maanaam luusa nga ca.
Luusa nga ca.
Xam nga lu ñu war a moytu? Yoon nañuy àtte lii, ndax après fa mën a yegg moo tax.
Wala mën a yegg moo tax.
Et au-delà de ça sax, xale yi ñu bàyyi, nu ñuy def ak ñoom? Xale yi ñu bàyyi, nu ñuy def ak ñoom?
Waaw, looy coow li. Léeg-léeg nga bind jànq yoo xam ni tubarkal du ñuy jànq yoo xam ne ci biir kër gi tubarkal.
Problème yi am ci kër yëpp ñoo ko fay.
Daay waa ji day ndaw si dafay xëy 7 heures liggéey, waa ji yeewu ay 9 heures mu def Bob Marley, yeewu di jaagar jaagar di ko defal café, day taal kër gi. Loolu mooy dëgg.
Ah, en tout cas yéeme na de.
Da war wax bi te leer.
Ay jànq yoo xam ne ñooy togg añ, ñooy taaj añ.
Non.
Ñooy defar ataaya, ñooy indi, ñooy xelil borom kër gi, soxna si toog ci biir kër gi.
Yooyu sax.
Loolu c'est dangereux.
Abba, yooyu du problème. Problème bi mooy melokaan ba ndaw say mel.
Moom laa lay wax.
Day am salaamaaleykum, am maaleykum salaam.
Yenn saa yi nga añ ba noppi Yenn saa yi nga añ ba noppi, toog fa nga toog, mu xool ni ko Yàlla bindee, xam ko buy teggi añ mën na cee jël temps bu yàgg.
Am yenn leen jàmm. Léeg-léeg mu def exprès feeñal ñaari cristal ak benn benn cristaux rose.
Yaa ngi kii te yow ngay nit kese.
muy ray Te yow nit kese nga, muy ray wóorul seytaane. Laa taqrabu zina àlla bon seytaane.
Waaw, mais loo moomul moom moomoo ko.
Njaay, Yàlla na xel dee ba moomul, Yàlla na xel dee.
Moomul waaye nga Doo bàyyi loo moomul.
Njaay, sunu gët yi amul kubéer, dañuy xool, wóorul.
Waaw. D'accord naa, d'accord naa te doomu aadama mais dama ne
Dafa naqare waxtaan ak moom. Da ngay waxtaan ak moom, mu naan la ay loo moomul.
Bul
moomoo ko. Waaw, mais non, mais quand même, mais dañuy waxtaan.
Mais bul demee.
Waaw, mais kan waxul ñoo ko moom wala moomuñu ko. Waaw, mais dañuy waxtaan. Xam nga fii kenn waxul yaa ko moom wala moomoo ko, mais waxtaan lay mu naan ay loo moomul bàyyi ko faak loo moomul moomoo ko.
Ibaadu la.
Ah waaw, yow tamit kenn dafa naqare waxtaanal de.
Xam nga lu may xaar fi mu toll nii? Njaay yëgal ma ngénte.
Am na yenn xalaas yoo xam ne bis bu amatee.
Man lu lay xaar fi mu toll nii, Njaay ni ma damay ngénte. Ma ne ko ah, kon yow ndekete yemoo ci laa taqrabu zina ak xaala Rasulullah.
Noppalul caatlu naa.
Dafa teel, day teel, day teel.
Dieng.
Waaw.
En tout cas lu triste la.
Waaw.
Doy na waar.
Metti la.
Doy na waar.
Bi ci topp damaa bëgg ñu jàllale ko.
Acca na biir.
Ndax waa ji ci biir yi waxam da nga ciy jànge lu bari. Benn mooy waajur bu la digalee, da ngay dégg lam la digal. Muy benn. Ñaareel ba mooy agression yi am ci dëkk bi. Surtout VDN 3 bii, buñ ci waxul, musiba dina am. Li tax ma wax la ko mooy mi ngi ci waa ji li mu dund. Ñëw di ñu ko expliquer ci xalaas.
Acca.
Déglu.
Autorités yi nañu dimbali ci VDN 3 bi. Man sama fit bi day tëf tëfi nii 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 nii. Gis nga, man samay waajur dañ ma doon teree moto. Sama yaay buggu ko woon pour ma koy dawal. Làqu na nag léegi fu mu toll. Sama papa aussi pare, moom it làqu na. Sama papa moom ancien ouvrier la, comprendre na. Mais ba ma demee ba am soxna woo, am na waxtaanee nañ ci, mu ni ma ah, fi mu toll nii nag tollatoo ci yenn yi, il faut que yenn yi nga wàññi ko. Léegi nag bàyyiwuma moto à 100 %, mais bàyyi naa ko à 80 % mën naa ni. Mais des fois su ma nekkee biir Dakar fii, des fois da ngay am ay rendez-vous. Man ouvrier laa, man froid lay def, climatisation. Ma am benn intervention bu ma waroon dem fële Apexi, côté Tivaouane Peulh. Te waa ji man maa ko ni woon dinaa la ko monteel tey ay 18 heures. Sànq ba ma toogee ba sama xel nekk ci ay 17 heures, sama xel nekk ci ma jug daw. Man man joxe woon naa rendez-vous, xaaral ma daw pour rien que pour bañ daal mu jàppee sama kàddu ay kàddu naxa sa xandang. Ma daw dem liggéey li may liggéey noonu ba pare, comme bariwul woon ñaari clim la. Ba may ñibbisi maa ngi yor oto boobu, te démb maa ngi yor suma oto. Démb yor naa suma oto guddi gi yëpp, lamp yëpp a ngi tàkk. Sànq ba may ñëw, Yàlla daf ma nattu sama benn ampoule phare bi. Dama départ foofu ba may dem foofu bëccëg la, ba may ñibbisi ampoule phare bi daal di lakk. Benn ampoule phare bi côté droite bi dafa lakk. Ma ne ah, lii de mënuma ci dara, heure bii mënuma jënd fenn ampoule. Ma ne ah, naa dem ñibbi rek. Bu ma gars yi jàppee ci yoon bi tamit, ma expliquer leen li ci nekk, peut-être dinañ ma comprendre wala ñu immobiliser ma rek ba suba ma xool du ma ko gérer. Mais de toute façon bàyyi woon fa oto bi moom nekkul woon sama xalaat, wax dëgg Yàlla. Ba ma yéegee pont, ba may ñibbisi ba yéeg pont Malika bi ba wàcc ko war a jubali rond point Gàddaay boobu, comme benn faar bay tàkk, gars yi moto la ñu foogoon ni laa yor. Gis nga, corde lañ ma tàllalal ci digg tali bi, corde tàllal ko nii, man may daw di ñëw. Boobu maa ngi en 90, entre 90 ak 100. Gis nga, damay wàcc pont bi di accélérer, dama jékki-jékki rek sentir lu ni tel ci pare-choc oto bi. Dañ ma tàllalal buum. Gis nga, affaire bi dafa dal ba waa ji ki yoroon ki biir bi, kenn ki moom maa ngi koy seen rétroviseur bi dafa daanu, parce que xam naa ni boobu yéex na xam ne lii oto la. Léegi man ma continuer dem, mais gis nga fi ma toog nii, sama fit bi dafay tëf tëfi, sama xel dem ci samay waajur lañ ma daan wax moto yeeg wàññil lii ak wàññil la. Moo tax daal damay ñaan sama moroom yi, ku ci say waajur tere benn affaire, bàyyi ko, tax xam ni Am na lu mu ci gis te yow gisuloo ko. Mais man moom maa ngi doon xalaat ni heure bi moom fekk ñaar rek la ma mënoon a fekk, soit hôpital ba bàmmeel, ñaar yooyu rek moo fi mënoon fekk heure bi. Mais Yàlla baax na, Yàlla dimbali na ma si ba ma génn seeg jàmm. Waaye may ñaaxaat rek sama gars yi, lu leen tere, lu leen sa waajur tere ba ko da xam ni peut-être gis na loo gisul.
Dégg nga.
VDN 3 bi.
VDN 3 bi.
Encore VDN 3.
Billaahi, billaahi.
Moom ak pont Padois, pont Sénégal 92 bi. Ah, ki yore Intérieur mooy Augustin Tine.
Foofu la ñu mën a wax. Foofu rek lañ mën a wax de, waaye Waaye fi ñàkk.
Non. Jean Baptiste Tine.
Jean Baptiste Tine war na ci jóg, def fa gendarmerie ak police, opération coup de poing ci diir bu yàgg, ndax nit ñi am jàmm. Te maire ya nekk foofa it nanu góorgóorlu taal lamp yi. Li lay war a suy na maire yi góorgóorlu taal lamp yi. Nanu bàyyi yi nu nekkee te taal lamp yi.
Jaañ na waa koñ, xale yu góor yi nekk ci koñ yi nañu jug si ñi ñuy wax ni seen koñ genre amul sécurité, nañu jug sécuriser seen koñ yi.
Baax na.
Seen image rek ci ñaaw. Ña fay ñëw di fa agressé, boo demee kenn dëkku fa. Dañu fay ñëw rek. Na booy yi ci koñ bi taxawal seen ay association, buñ dóor kenn, buñ rey kenn, mais nañ fay nekk di surveiller ak di xool ku ñu def, ku ñu gis ngay def naka su dul doon, ñu jàpp yóbbu ci yoon.
Te dafa am aussi Dafa am loo xam ne dañu ko war a aadawoo ñun.
Koñ waa koñ bee koy defar.
Xëy na tàmmuñu ko, mais jamono ko laaj. Mooy ku ñu gis nga suspect, ñu boole la.
Yaa ngi ci yoole de. Yoole yoole.
Mun ta ñàkk. Jaañ, xam nga munoo gis koñ boo xamante ne leen fii ay dealer fay dugg di génn, tuxum yàmba, xamoo lu ñu fay def, nga toog di leen seetaan. Ëllëg si biir bis bu ñu dugg sa kër di ko dajji wala ñu fay fekk nit di ko violer, gisandoo lay doon. Li nga mën a def mooy rocceeku dem police wala gendarmerie bi la gën a jege.
Joxe information.
Boo demee ñoom it nañ la accueillir.
Waaw, dëgg la.
Taxawu la. Nga wax leen li xew, ñu def ca la war.
Mooy dëgg.
Ba suba ak jàmm.
Erñaga, viens. Viens parler.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie établissement.